Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi saydina wa habibina wa shafihina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di leen baalu xaq te di leen ko jéggal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal nañ ko Yàlla boole jéggal. Di am mbégte, contentement fa tabaarakallah, di ñëw ci plateau bu yanj bi di fàttali sunu diine. Nga xam ni fa tabaarakallah mboolem fu waay nekk rek mi ngi koy suivre. Di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla sàmm, Yàlla aar leen te kàttanal leen si daraje Seydina Muhammad. Noonu rek la ñuy def, dem ba Tiwaawan, ziyaare xalifa bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour, ñaanal ko Yàlla, yal na ko Yàlla sàmm, Yàlla aar ko, dooleel ko, kàttanal ko fa tabaarakallah. Ziyaar mbokkam ba sëñ Muntaxa Bachir, ñaanal ko Yàlla moom it Yàlla bàyyi ko fi loolu fa tabaarakallah. Mboolem ku nekk ci këru diine yi rek ñu ngi lay fekk fa nga nekk, di la ziyaar, di la baalu xaq te di ñaan Yàlla, yàlla na suñu jàmm fekk si leen ba foofu tabaarakallah. Xaaji Babacar, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaaraat bu baax, di kontaan bu baax ci teewaay bi, di am mbégte loolu, di la bàyyi nga nuyoo soppe yeeg internet yi. Bismillah.
Bismillah. Aouzu billahi min ashaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillah awwali da'wana wa akhiriha. Alhamdulillahi min hiinin ila hiin. Allahumma salli wa sallim ala xayri man hamidaka fa kaana ismuhu Muhammadun fa kaana Muhammada. Allahumma salli wa sallim ala xayri man hamidaka fa kaana ismuhu min alhamdi fa kaana Muhammada. Allahumma salli wa sallim ala xayri man hamidaka fa kaana ismuhu min alhamdi fa kaana Muhammada. Wa radiya allahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata shayqi uhduri lana bi hadha al-mahdari walta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafar. Wa ba'd. Wa radiya allahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain. Wa radiya allahu an xalifatihi qutbil qutubi faridan fi lmaqamati. Wa radiya allahu taala an xalifatihima wa waarisi sirrihima man alladi mata laaxa hada alhilalu laaxa sururu fi wajhihi wa bada yunshidu wa yuhanni'u nafsahu wa yaqul hani'an li Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun bada linnaazirina jamaaluhu. Wa baadu, ñu ngi lay delloo nuyoo, Xaaji Abdul Aziz.
Ñu ngi la koy fay bu baax, sëñ Babacar.
Di commencé suñu nuyoo di nuyu xalifa bi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi ak Cheikh Ibrahim Niass, di gërëm ko ci taxawaay bi ci gàmmu gi, ci tafsir bi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool, wéral ko, mu sut fanam baayam ak ay maamam. Ñu ngi ñaan Yàlla, ñaanal Yàlla Mouhamadul Amin Baba, nga xam ne moo doon taxaw burdu bi passé, mu rafet lool, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Ñu ngi ñaanal Yàlla suñu sëriñ, suñu bunt ci Cheikh Ibrahima, muy Cheikh Waladul Xayri, Yàlla yàggal ko fi, wéral ko. Hada wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Nayoo baa ngi noonu, maam Abdou.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Cheikh Seydi Aboubacar. Macha Allah, ku dégg kàddu yooyu nga xam ni kàddu yu tedd la, kàddu yoo xam ni dafa bàyyeekoo ci xol. Waaye du nu fàtte benn yoon nuyu sunu kilifa, sunu sëriñ muy Chérif Macky Aïdara. Moom it ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla kàttanal ko. Noonu la ñuy def rek nuyuwaat fa tabaarakallah sunu baay Mouhamadul Mansour, nuyu taawam ba Xaaja Alsa Ñang fa tabaarakallah, soxna Mati, ñoom mboolem koo xam ne rek moom la moo ko njaboote, ñaanal leen Yàlla, Yàlla dolli leen, kàttanal leen. Guddi gi ñu ne Serigne Babacar, bàyyi nga ni mooy guddi gi ki nga xam ni mooy Seyduna Muhammad mooy guddi gu yaatu gi.
alayhi salaatu wasalaam,
Mooy ki nga xam ni lépp ma barkeel moom yonent bi. Dara melul ni moom. Ba Yàlla namee amal ko, dafa bind ci leeram, tibbee ci bind leeru Seyduna Muhammad. Wa innahu is arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alamin sallallahu alayhi wa sallam. 12 yi nga xam ni ci la ñu nekk, boo yëgee boo yëgul yëpp, mooy 12 yi gën ci weer yi, waaye yi gën ci at bi. Noonu la ñuy def rek, tabaarakallah, bàyyi la nga wax ñu kan mooy Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Waaw maam Abdou, jërëjëf. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ci weeram. Comme nu ma ko waxee sama commencement nayu weer bi bu musaana jot, da ngay gis Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mu ngi ndokkeel boppam, di wax ne maa ngi ndokkeel sama bopp ngir weeñ ak gën gi mbindeef feeñ na, wala sama weer feeñ na. Ndax moom bu weer bi musaana teru, da nga koy gis mbégteem day gën a yokku, yitteem ci Yàlla day gën a yokku, mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day gën a yokku. Loolu moo tax mu ne hani an li Ibrahima laaxa hilaaluhu, maanaam maa ngi ndokkeel Ibrahima, weeram feeñ na. Hilaalun bada lin naazirina jamaaluhu, mooy weer bi si ñu am basira xam nañ ne weer bi weeru ngëneel la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu du woon ak moom kenn du jógee koo ci ñàkk ñëw ci am. Kon kooku bu amee basira di nga xam ne kooku weeram bi weeram weer bu gën la. Beneen bi mooy hilaalu rabiin fiihi jaa Muhammadun, weeru rabiil awwal ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon ci weer bii ñu nekk, ci fan yi ñu nekk. Maam Abdou, ñu ngi jëm ci gàmm, Yàlla nañu fa Yàlla yóbbu ak jàmm te Yàlla nangul ñu daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tamma lana al bushra wa amma nawaaluhu. Yonent bi bàyyi nee na ba mu ñëwee rek la mbégte am ci àdduna, may gu rafet ci Yàlla si la amee si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne am nañ mbégte si ñëw ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am nañ ay may yu rëy si ñëw ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye laaj bi nga laaj, laaj bu foor la, ndax buñ ne gàmmu ci ñeneen borom xam-xam yi dañuy wax ne bidaa la. Maanaam benn problème bu ñu am mooy baat bi gàmmu fan la cosaanoo. Ñu bëri soo leen ko laajee maam Abdou duñ la wax lan mooy gàmmu, cosaan bi lan la. Tur boobu nag moo indil fitna képp kuy weddi gàmmu. Tur boobu comme maam Abdou nu mu amee ci kii masalan tasawuf. Tasawuf baat boobu moo indil problème ñi nga xamante ni suufi yi di ko dund, loolu moo leen indil problème parce que tasawuf maanaam ñu jàng arab mënuñoo xam cosaanu baat bi fan la. Waaye ñun suñu istilaaxaat muy ahlu suufi yiina yi mooy màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam soo xoolee baat bi mën nga ko critiquer, mais soo ñëwee si jëf bi nuñ koy defee sunna la. Dinaa la wax ñaar yu waral nit yi di gàmm. Cosaan bi benn bi alquran la, benn bi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi njëkk alquran moo ne wa kullan naqussu alayka min ambaai rusuli maa nusabbitu bihi fuaadak. Yow yonent bi sallallahu alayka wa sallama, ñun Yàlla ñoo lay nettali xibaaru ñu la jiitu. Ka ñan? Aadama, kan Muusa, kan Isa, kan Yaxya. Te ñoo ñëpp ñun ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën Muusa, moo gën Isa, moo gën Aadama. Waaye Yàlla ne maa lay nettali xibaaru Aadama, xibaaru Muusa, ngir ñu dëgëral sa xol. Waaw, ngir ñu dëgëral sa xol, li nu sabbita bihi fuaadak. Kon bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay Yàlla di nettali xibaaru Muusa bi nga xam ne yonent bi moo gën Muusa. Waaw, kon su fekkee ñun ñi gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajee nañ ci benn jotaay, nit di ñu fàttali siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon ñun loolu mun nañoo dolli ngëm. Bu fekkee foofu la, loolu day nekk farata ndax Yàlla moo ko wax. Ñaareel bi mooy jëlee nañ ci xadis bu wér, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madinatu Munawwar ci gàddaay gi, bam gàddaay gi amee 8 at, ba gàddaay gi amee 8 at, saxaaba yi dañoo ñëw ci moom ridwanullahi alayhim ajmain, ñu ne ko tee ñu lay uutal minbar nga ciy yéeg di def say xutba. Moom dafa ne in shi'tum, bu leen neexee rek ngeen def. Ah, ñu defal ko minbar ci année boobu noonu. Biñ ko defaree minbar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama beneen àjjuma ñëw Mu yéeg ci kaw minbar bi di xutba, ñu dégg ëkk tàndarma bi mu doon taxaw di xutba, ëkk tàndarma bi di yooku comme xale bi nga xamante ni maanaam yaayam dafa dem bàyyi ko. Muy jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc minbar bi, ñëw ba ci ëkk gi, teg ko loxoom bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallama, dalal ko. Waaye li mu dal dal dal, saxaaba yi nee na ñu ngi dégg muy binni. Binni suñu ko xamul mooy xale bu jooy ba noppi, dënn bi ni muy def noonu, di yëngatu noonu. Loolu la ëkk gi di def. Ëkk tàndarma la doon yonent bi di taxaw laata ñu koy defal minbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne su fekkoon ne tegul ma ko sama loxo, du dal ba ilaa yawmal qiyaama du dal.
Allahu akbar.
Xaqiqatan bu ko Xasanul Basri doon nettali rahimahullah, dafay jooy, mu ne yéen nit yi, bant mooy jooy ngir tànk bi ko doon yonent bi di teg, mu teggi ko teg ko feneen, muy jooy ngir sopp yonent bi, ngir bëgg ko, ngir xutba yu mu doon dégg muy taxaw ci kanam di kawam di ko wax. Loolu moo jooyloo ab bant. Waaye kon nit nag nan la war a def bu dégg bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisam ñëw na? Kon loolu mooy cofeel gim am ci yonent bi bant. Kon nit nan la war a mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Kon bi ñuy def gàmmu mooy dañoo am cofeel ci yonent bi, bëgg ko, te bëggeel gi moo ñuy yóbbu si ñu am ngërmande Yàlla. Yàlla wax na ko ci alquran: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allah. Yàlla nee na su fekkee bëgg ngeen ma, topp leen yonent bi ngeen am sama ngërmande. Kon kooku dafay nekk farata si nga màggal juddum, xam jaar-jaaram, kan mooy papaam, kan mooy yaayam, fan la juddoo. Su ko defee di nga mën a sopp kooku, te soo ko soppee rek nga daal di texe. Léegi dana ñëw incha allah ci fan la jaar ba ñëw ci papaam bi nga xam ne mooy Abdullahi, ñëw ci Amina, ñu ñëw foofu incha allah.
Incha allah mi ngi noonu Xaaj Babacar, ku dégg loolu nga xam ni yonent bi Yàlla moo ko tànnal boppam. 124 000 la 313 25 5 premiers deux premières yi mooy Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Yàlla am fu mu ko jaarale, nee na laataa man yonent bi ñëw am naa foo xam ne daa nekkoon naa fa ci ay kiiraay, doon fa sàbbal Yàlla ci màggaayam moom Seyduna Muhammad. Yàlla jaarloo ko tamit ci ay géej. Waaye sëñ Babacar, leer googu la ñu bëgg a wax, nga wax ñu cosaan gi fan la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Yàlla dafa wax ne kuntu kanzan, kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an uraf fa xalaqtu xalqan fa bii yaarifuuni. Yonent bi Yàlla nee na man dama nekkoon ndàmb kënz boo xam ne kenn xamuma woon. Bi ma bëggee ñu xam ma laa bind rasulullahi. Bi ma bindee rasulullahi fa bii soo ko xisaabee fa 80 la, ba 2 la, yaa 10 la, muy 92. Boo xisaabee Muhammad mooy 92. Kon bu fekkee xadis boobu xadisu xudsi la, Yàlla wax ne si yonent bi lañ may xamee, foofu la commencé. Yàlla bi mu nekkee kën si kenn xamul ko la amal leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Cheikh al Islam Xaaj Ibrahima Ñas wax na nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali. Leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy cosaanu cosaane, maanaam mooy bàyyi bàyyi. Fa huwa aslul usuli wal anjaali, te doomi tamit mooy cosaan bi. Ndax yonent bi Yàlla nee na bi ma amee sama leer laa jël bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defar leeram. Kon moom mooy cosaanu cosaan yi. Léegi bi Yàlla amalee leer boobu noonu, daal di bind Aadama, daal di koy wéer foofu noonu mu nekk benn cadre. Ay at, ay années, ay années, ba mu neex Yàlla mu bëgg amal Aadama, mu jël leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko ci Aadama. Aadama tusooli wax alhamdulillahi rabbil alamina, malaaka yi na ko yarhamukallah, si la xamee ne moom dina def lu ko Yàlla di yërëmee. Leer googu bi mu duggee ci Aadama rek la Aadama am. Gis nga bi mu jugee koo ci Aadama, Baay wax na ko, muy dem di dem di dem ba wàcc si li nga xamante ni moom mooy Abdullah bi nga xam ne moo ko jur. Moo tax mu ne lam yazal nuuruhu bi aynil ilahi bintixaalil fil kawni baada intixaali. Leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul di dëñ di rañaan si bàyyi, di rañaan ci bàyyi, di rañaan ci bàyyi ba yegg si baay bi ko jur te mooy Abdullah. Nga xam ne fu nekk jaar na fi, waaye Bàyyi nee na kullun muhsinun laa musaafixun bit siwaali. Ñoom ñëpp way rafetal lañ, way def lu baax lañ, kenn mus si njaalo. Leer googu fu mu jaar ñëpp du baay bu njaalo, du yaay bu njaalo. Ñoom ñëpp muhsin lañ, laa musaafixun, du ñu njaalo mukk bit siwaali si diiroog jamono muy dem ba yegg si Abdullahi maam Abdou.
Mu ngi noonu fa tabaarakallah, nga xam ni sa maam Seydi Xaaji Malick ci xam-xam bu màcc ga moo ni ñu wax wa xayra siisu fa ma taati munfaridan xawaa u takriman xayra musdahimi. Maodo nee na wa xayra siisu fa ma taati, nee na daal sa siisu mooy sunu doomu maam ab Adama. Moom de keroog ba nga xamee ni maam Adama dafay am doom di am doom di am doom ba ku mu ñëw rek nga nekk ay seex, waaye siisu dafa ñëw di kenn. Ñu ngi ko lu tax mu ne ngir lan? Ngir màggal leeru Seyduna Muhammad. Ndaxte leeru Seyduna Muhammad dafa doon leer goo xam ni du raj laj loo si benn ndigg. Te tabaarakallah nga xam ni yonent bi moom la Yàlla tànn ci lépp, moom la Yàlla jëlee ci lépp. Ndaxte fal xurbu xayru unnaasi suma xayruhum xurayshi wa huwa fihi xayri xayrihimi. Sëñ Babacar, nga xam ni dugg nga ci leer gi, nga wax ñu leer gi fa mu jaar, waaye damaa bëggoon xam keroog ba nga xamee ni leer gi jàll na foofu si sunu yaay Amina, nan la leer gi demee foofu?
Waa alhamdulillah, Baay defe ne yaa Mustafa min qabli nachati aadamin wal kawnu lam tuftax lahu al aglaaqu. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne yaay Mustafa, yow yaay kuñ tànn ki, am nga te boobu aadama sax amagul. Te kaw ni bii ñu nekk di aalam bii ni aalamul asfal amagul. Lam tuftax lahu aglaaq, li tëju woon ci moom sax ubbeekuwul. Ah, xatta xalla diyaau wa tajallat nuuruhu fi abdil ilahil aali. Ba leer googu noonu ñëw ci Abdullahi bi nga xamante ni bu kawe la. Ndax kan mooy Abdullahi? Ñu ne mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullahi moo doon wax maam Abdou: amal xaraamu fa mamaatu duunahu wal xillu laa xilla fastabiinahu fa kayfa bil amri alladina tabgiina yaxmil karimu irdahu wa diinahu. Mu ne def lu bon njaalo dee moo ko gën, ndax lii ngeen may sàkkoo daganalal, ndax dagan na ba ngeen ma koy sàkku. Mu ne gis nga ku baax Karim dafay sàmm dara maam Abdou ba nga xam ne du dugg si loo xamante ni dañ koy ayibal. Kooku mooy Abdullahi. Du ma ñëw tey si nasabu yonent bi, maanaam Abdullahi ibn Abdul Muttalib nangam nangam. Yàlla dafa wax ne wa innaka la ala xuluqin azim, mooy jikko la ko taggee. Waaye da ngeen ñuy jéggal si nasab bi, ñu ñëw wax si maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qualité yi nga xam ne Yàlla moo ko takkal, te qualité yooyu moo tax Yàlla tagg ko. Ñu ne kan moo yaayam? Ñu ne Aminatu. Aminatu bintu Wahbin. Gis nga Abdul Manaaf mooy papaam Wahbi. Abdul Manaaf Zuhratu mooy papaam. Askan boobu la bokk ak, mu ngi bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci maam buñ naan Abdul Manaaf. Kooku mooy Amina. Buñ ne Amina nag moo jur yonent bi, doy na tagg, ndax wali yu du jaar si jigéen, moom particulier jigéen. Nitu Yàlla te maanaam anbiya u nabiyu du nekk jigéen bu nekk kay jur. Kon loolu rek jur yonent bi rek doy na ci mbaax, ñu wax ni kii jigéen ju baax la woon. Ndax Abdullahi bi mu nekkee Màkka dafa taaru woon lool. Mooy ñaareel bi nga xamante ni jotee nañ ko ci ay gëlëm pour dañ ko waroon rey. Ndax maamam papaam Abdul Muttalib daf doon wax ne bu ko Yàlla mayee 10 doom yu góor dina ci rey kenn jaamoo Yàlla. Yàlla dëggal loolu, may ko 10 doomu góor. Mu tëdd di nelaw, xadara bi fëgg ko ne ko yaa waxoon ne suñ la mayee 10 doom yu góor de diñ ci rey kenn jaamoo ko Yàlla. Mu ne lii ay wax la. Deuxième guddi ñu waxaat ko ko, mu ne lii ay wax la. Troisième guddi ñu waxaat ko ko, mu ne ah kon kay jóg jot na. Mu jóg dem ci way xam yi, ñu seetal ko ne ko ah lii de dëgg la. Comme que yow wax nañ la rayal gëlëm, rayal gëlëm. Mu rey gëlëm tëdd, ñu ne ko bëgg nañ lu ëpp loolu. Mu rayaat juróomi gëlëm, ñu ne ko bëgg nañ lu ëpp loolu. Mu rayaat 20 gëlëm, ñu ne ko bëgg nañ lu ëpp loolu. Mu tëdd, mu ne waaw, lan la Yàlla bëgg ci man? Ah, mu dem laaj woy xam yi, ñu ne ko comme yow yaa ëpp gëlëm ci dëkk bi, del jël 10 di ci teg, del jël 10 di ci teg, ba keroog Yàlla di gërëm nga bàyyi loolu. Ah, Abdoulaye ñëw ci kaaba gi, jël 10 gëlëm teg, bant bi dal ci Abdoulaye. Ñu wante lawaat, Bal bi dal, bant bi dal ci Abdullah. Ba muy 100 gëlëm, bant bi toxu ci Abdullahi daal di dal ci gëlëm yi. Ñu rey 100 gëlëm yépp, terewuñ ko kenn, def ko hadiya ci Abdullahi.
Allahu akbar.
Moom nag jigéen ñi buñ koy gisaan dañ koy wax ne ko ah yow de tee ngay ñëw ànd ak ñun benn yoon rek ñu jox la 100 gëlëm yi ñu la jëndee woon. Moom moo taxoon mu wax bayit bi mu wax nii sànq, du ma def loolu. Mu wax papaam ne ko tee nga may takkal soxna, ndax jigéen ñu sonnal nañ ma lool. Waaw, ñu ngi wax rek. Papaam nag si la ko xool dem ci askan bi mu la wax Abdul Manaf ci Wahbin, labat ko ñu may ko ko. Bi leer gi nekkee ci Abdullahi, guddi gam àndeek moom mooy rajab, weeru rajab, ci la leer gi toxoo ci Abdullahi ñëw ci Amina. Maanaam rajab moom lañ wax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam baay wax na ko mooy jaaha talqu wa hiya fi daari fardan fa atal xuuru baxtatan bi tiwaali daama xamlul haadi shuhuran xakawha tisatan lam tuxsis lahu bi siqaali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 9 weer lañ ko ëmb. Am na ñu wax ne 8 weer la, waaye loolu seen xilaaf moom Abdou mooy ñi wax ne 9 weer la dañuy commencé ci rajab. Rajab nga ne Shaaban, nga ne Ramadan, ne Shawwal, ne Zul Qa'da, ne Zul Hijja, nga wax Muharram. Gis nga Rabiul Awal mu nekk 9 weer. Su fekkee génnee nga rajab gi kon mu nekk 8 weer. Loolu mooy seen ixtilaaf, ñu ne ñii ne 8 weer la, ñii ne 9 weer la. Maanaam soo si boolee weer bi Amina jël ëmb moo nekk 9 weer ba ci kii rajab boobu nag. Ah, mbir mu rëy xew na ci, ndax si la yonent bi salaay salaam sosoo si biiru yaayam, ñu naan ko rajabul fardi. Shuhurul muharram ñeent la maam Abdou, mooy rajab bii ñuy wax ak zul qa'dati ak zul xijjati ak muharram. Ñeent yaa ngi noonu, rajab, zul qa'dati, zul xijjati ak muharram, muy ñeent. Jamonoy jaahiliya ñeenti weer yooyu kenn daanu ci xeex. Kon ci weer boobu nga xam ne jàmm mooy am, si la yonent bi salaay salaam sosu si biiru yaayam. Nga xam ne kon kii yonenti jàmm la, kii yonenti yërmande la, kii yonenti njéggal la, sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne ba mu ñëwee ci Amina, 9 weer yooyu yëpp yaayam ëmb ko, yëgul benn coono. Lam toxsis lahu bi sixaali la bàyyi wax, nee na yëgul coono ndax leer la yenu, ku leer moom oyof na, feebarul, waccul, luy jigéen di def si ëmb yëpp defu ko moom sallallahu alayhi wa sallama. Kon nga xam ne mbindeef boobu noonu yàlla daf ko gënale ci mbindeef yi, yàlla daf ko teral ci kaw mbindeef yi ba sàkkal ko baay yu baax, sàkkal ko juddu bu baax, ndax moom juddu bu rafet la bokk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama.
Sallallahu alayhi wa sallam. Si Seydi Aboubacar, xam nga Aminatu nakki an sahira tuhami, moom Amina lépp loo xam ne rek ñi ngi koy teg ci tuuma, moom Amina gàcceen ma la ca. Waaw, doo dégg lenn ñu ko koy tuumal. Waaye fa tabaarakallah, sa maam Seydi Hadji Malick nee na leylal arubati xalla duru fi rajabin summal munaadi yunaadi musfihil fahimi. Waaye la ci xew mu ni tànn bohoo adna nuural xatmi leylakumu xadda xala fi himati min atxi xiyami an aatiruhu baahiruhu xayral buhuuri wa af riisu sajaadaati takriman alal xusami. Keroog ba nga xam ne leer ba daa déparé na sunu baay Abdoulaye dem si sunu yaay Amina, mu ni guddi àjjuma leer ga daal di tuxu foofu noonu. Waaye dañuy jekk saay ba si yàgg waa Màkka di dégg benn atif. Atif mooy xam ni loo xam ne da nga koy dégg te doo ko gis, sëñ Babacar. Naan leen na an aatiruhu baahiruhu xayral buhuri wa af riisu sajaadaati takriman alal xusami. Nee na na ngeen parfum wu, na ngeen cuuraay ci gën gi cuuraay ñin ko ngir lan? Ngir teral leeru Seyduna Muhammad. Comme ni nga ko waxee léegi nii, nga xam ni weer bu nekk am na yonent bu ñëw ndokkeel si ko si sunu yaay Amina. Waaye fa tabarakallah, sëñ Babacar, dañoo bëggoon xamaat yonent bi keroog ba leer gi jàllee ba pare, jour bi nga xam ni sunu yaay Amina mucc na, jour boobu lu ci xew?
Alhamdulillah rabbil alamin. Bàyyi dafa wax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi ko yaayam ëmbee ba mu am 9 weer, comme nuñ ko waxee, si juróom-ñeenteel bi weer bi, gis nga jaaha talqu wa hiya fi daari fardan fa atal xuuru baxtatan bi tiwaali. Mu ne Mat bi ñëw na te moom mi ngi nekk ci néeg bi wéet lool. Xuurul ayni yi ñoo ko njëkk a ñëwal maam Abdou, di ko ndokkeel ne ko yaa ëmb sayyidul awwalina wal axirina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ñii lan la ñuy wax, man ñii xamuñ ma li ñuy wax. Ah, wa atadha qawaabilun ummu Isa summa asiyatun atat li naali. Mu ne ginnaaw gi bi ñooñu demee, yaay Isa ñëwal na ko, te mooy Mariam. Ne ko maa ngi leen ndokkeel yow Amina, yow mi nga xam ne yaa ëmb sayyidul awwalina wal axirina. Mu ne man ñii lu ñuy wax. Ginnaaw gi nee na Asiyatu ñëwal na ko di ko wax Amina, maa ngi lay ndokkeel yow mi nga xam ne yaa ëmb sayyidul awwalina wal axirina. Mu ne man kii la ñii lan la ñuy wax. Dégg nga de. Wa atadha amlaaku summa tadalla nuuru kulli nujumi lil mifdaali. Ginnaaw ga nee na malaaka yi ñëwal nañ ko maam Abdou, di ko ndokkeel moom Amina, di ko wax ne ko bégal yow Amina, yaa ëmb sangug njëkk ñeeg ñu mujj ñi.
Allahu akbar.
Ah, summa tadalla nuuru kulli nujumi lil mifdaali. Ñu gis leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jebbi si karxanam, xarxanam bi mu ngi leer naññi. Mu sujuud ci suuf, daal di wax allahu akbar, allahuma rafiil ala. Sant naa yàlla, waaye yow yàlla, yàlla nag ma yóbbu ci sett yi kawe yi. Maam Abdou, xamalatu amlaaku naxwa jinaanin wa bixaarin wa baadaru fil xaali. Nee na malaaka yi yenu nañ ko bi mu juddoo ba pare, jëm ak moom ci, dégg nga de, ci aljana yi, naxwa jinaanin. Ñu yóbbu ko ci aljana yi, présenté ko ne leen yonent bi nga xam ne yàlla moom la yónni ci mujj ak jamono juddu na. Mu yenuwaat ko yóbbu ko ci géej gi, wa bixaarin, mu yóbbu ko ci géej gi, wa baadaru fil xaali, ñu gaaw wëral ko aduna yëpp ngir mu teey. Suuf nangoo jebbi, asamaan nangoo taw, malaaka yi xam ne kiñ doon xaar yegsi na. Amina bi mu jugee, mu xool Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mu ne sama doom ji anamu. Mu ne waa Quraysh yéen toskere ñeel na leen, jural naa leen sang boo xam ne su ngeen sàgganu toon yéenay raw adduna ñëpp. Malaaka yi na ko déedéet demul, dañ koy barkeloo, waa asamaan dañuy barkelu ci moom, waa suuf dañuy barkelu ci moom, waa géej dañuy barkelu ci moom. Ñu indiwaat ko tëral ko fa mu doon tëdd moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ah, bokk na ci xar baax yonent bi, ndax mu'jiza kuñ ko wax yonent bi yàlla yónni lañ koy wax. Waaye nit yonent su ko yàlla yónni wut, yónneegul, lan lay am mooy irhasaat. Irhasaat lay am, du ne du am mu'jiza ndax yónnee guñ ko. Bokk na ci irhasaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, jànq yu nekkoon foofu ku ko si jox wee sa ween su nàmpee meew génn.
Allahu akbar.
Ku ko kum ci nàmp rek sa ween meew génn. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom jànq Yaayam juróom-ñaari fan la ko nàmpal Amina, juróom-ñaari fan la nàmpal rasulullah.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ginnaaw ga Aminatu gi nga ñëw na jël si ko pour nàmpal ko ñu fay ko. Amina dégg Saadiya, Xalimatu Saadiya laa bëggoon wax, ñëw na jël si rasulullahi ci signature boo xam ne waxtu bi daf ñoo xat mënuñ koo tudd, waaye incha allah ñëpp xam nañ ko. Mu signé contrat ak Amina yóbbu ko.
Kon sëñ Babacar, bu ma la déggee xam nga at moomu atum naataange la.
Macha allah.
Ca téere ba mu ni faqdaratil ardu wal asjaaru xat xamalat fa summiyal amu amal fathi wa rahimi. Ñi ko loolu rek moo ci xew, mu ni déedéet, mu ni tazalzalu uswanatul muluki ka kaabati salasatil ayaami. Nga xam ni mu ni at boobu noonu, waxuma la at bi mu nekk atum naataange, atum xéewal, waaye keroog kaaba gi dafa jaay ñetti yoon di yëngatu ngir lan? Ngir juddub Seyduna Muhammad, Seydi Cheikh Seydi Aboubacar.
Waaw maam Abdou, alhamdulillah, bi kaaba gi yëngoo di màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa Màkka ñëpp nee na ñu ngi koy dégg mu ne wulidal Mustafa, yonent bi juddu na, Mustafa kuñ tànn ki juddu na. Ah, si la Abdul Muttalib xamee ne maamam moo tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si la xamee ne kon Muhammad la war a tudd. Si lañ ko waxee ne na nga ko tuddee Muhammad ndax ñu sant ko ci kaw ak suuf. Dinaa ñëw ci baatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne si xadara bi la jógee wàcc si Abdul Muttalib, mu tuddee ko ko, moo ko tuddee juróom-ñaareelu fan bi. Moo tax nga gis Medina Baye bisu Altine bii di ñëw moo war a nekk gàmmu gi. Bu bés bi dellusee ñu ne nañ ko tuddee, nañ ko ngénte. Ndax suñu mbaax mooy xale su juddoo, bis boobu noonu bu dellusee lañ koy wat, tuddee ko tur bu baax. Kon moo tax ñuy def gàmmu ak gàmmuwaat. Maam Abdou, bi yonent bi juddoo sallallahu alayhi wa sallam, nuñ ko xamee, juróom-ñaareelu fan bi Abdul Muttalib moo ñëw tuddee ko Muhammad. Baatu Muhammad nag, wa shuqqa lahu min ismihi li yujillahu fa zul arshi mahmudun wa hada muhammadun. Bàyyi nee na xar nañ turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci turu Yàlla. Yàlla mooy zul arshi, mooy borom aras. Moo tudd nan Mahmoud. Mu tuddee yonent bi nan Mahmoud, Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam mushtaqu Muhammad, cosaan bi, masdar bi, yéen ñu jàng naxu, masdaram Muhammad mooy Mahmoud, mooy cosaan bi, mooy aslu bi. Ginnaaw aslu bi, Yàlla daal di génnee ci baat boobu noonu Muhammad. Mooy Muhammad mooy ismu maf'ul bi, ngeen baal ma, ismu maf'ul. Ahmad mooy afala tafdil. Nuñ ko xamee, maanaam dañ ko tëgg. Mahmoud mooy cosaan bi, Muhammad di ismu maf'ul bi, Ahmad di afala tafdil. Moo tax waa nasaraani bi ñu waxee ne Isa wax leen ne mujjug jamono, yonent bi Yàlla di yónni ci mujjug jamono dina ñëw, turam Ahmad la. Ba mu ñëwee, maam Abdou, ñu tuddee ko Muhammad. Ba mu wootee ñu ne ah, ñun de Isa waxut woon ñu Muhammad, te xamuñ na benn baat la cosaan bi jógee, ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Ñu ne ñoom ñu ngi xaar Ahmad ba léegi, xaw ma kañ la ñuy gis Ahmad.
Est-ce que
Ndax yonent bi salaay salaam ñëw na te moo tudd Muhammad, moo tudd Ahmad.
Allahu akbar.
Te xàmmewuñ ko. Lu leen jaaxal mooy cosaanu baat bi. Te Isa loolu leen waxoon. Maam Abdou, Yàlla moo jur si turam tuddee ko yonent bi. Man gis naa sax ci borom xam-xam yi ñu ne Muhammad dëgg-dëgg Mahmoud turam yi si la bokk. Muhammad mooy kan? Mooy lan? Mooy ku ñu sant ki. Ku ñu sant ki kenn rek la waroon doon te mooy Yàlla. Ku ñu sant ki kenn rek la waroon doon te mooy Yàlla. Yàlla far tuddee ko Muhammad, ku ñu sant ki. Ahmad mooy ki gën a sant Yàlla ci mbindeef yi, mooy loolu lay firi. Kon su fekkee Yàlla dafa jël Muhammad tuddee ko ki gën a ki ñu sant ki, dëgg dëgg palaasu Yàlla su ngeen bu mu bëggee, su fekkee dégg ngeen la ma bëgg a wax, mooy Muhammad dafa foor. Yàlla daf ko màggal. Gis nga màggal gi, fa nachatuhu kanziyatul xaq waxdahu li zaaka ataana xaasiman wa muqassama. Bàyyi nee na yonent bi salaay salaam kanziyaam, kanziyatu baatu arab la, waaye kanz, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na utiya kanzan kaana taxta al arsh, jox nañ ma kanz te mooy alquran, mu ngi nekkoon ci aras. Yàlla kanzam mooy yonent bi salaay salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa nachatuhu kanziyatul xaq, maanaam jëmmi Yàlla ji mooy cosaanu yonent bi salaay salaam. Ba mu nekkee kënz nag, Yàlla amal ci leeram, amal yonent bi salaay salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li zaaka ataana xaasiman wa muxassama. Loolu moo tax yonent bi salaay salaam Yàlla sédd ko muy séddale. Yonent bi mooy séddale ci mayu Yàlla yi.
Allahu akbar.
Wa muqassama te nag baat boobu noonu mus Cheikh Ibrahima mus na toog benn borom xam-xam di ko jàng, mu ne wa muqassima, bàyyi na ko taxawal. Mu ne ko man waxuma muqassim, dama ne muqassam laa wax. Borom xam-xam yi ne ko kon su fekkee muqassam nga def, fan nga ko teg? Loolu nan lañ ko mun a firee? Munoo ko firi. Bàyyi ne ko radiyallahu anhu, dama ne yonent bi salaay salaam mooy séddale, même Yàlla li muy joxe sax mooy yonent bi. Yàlla amul dara lu dul yonent bi.
Allahu akbar.
Kon lu muy joxe rek ci yonent bi lay joxe. Maanaam wax na ko moom si boppam yonent bi, ana rahmatul muhdaat, man maay cadeau bi nga xam ne Yàlla daf ko joxe ci xeet bi, ci ummati, sama umma bi. Xattal aada ba ci noon yi sax, man seen yërmande ji ñuy am, maa ngi ko ñu ngi koy amee ci man. Kon muqassam la, maanaam wa muqassama, te yonent bi luy Yàlla di séddale di ko maye mu ngi jógee ko si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax yonent bi dafa foor ci boroom bi ba Yàlla màggal ko ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Daal ñu siy boole yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ñun Yàlla tout simplement ñu ngi julli ci rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma, signé ak man contrat, na ngeen julli ci waa jooju noonu te mooy Muhammad.
Muy Muhammad sallallahu.
Te na ngeen ci boole taslim, ndax ñun suñ xadara bi amul taslim.
Na ngeen ci boole taslim, ndax yéen seen xadara dafa tilim, da ngeen def bàkkaar, da ngeen def lépp, boole leen ci taslim. Moo tax ñu ne salaatu boo amul wa sallama, salaatu boobu qata la, dafa dagg, baaxul. Moo tax salaatu yëpp soo demee nga xool leen, dañ ci fekke wa sallam, parce que ñun ñoo moom wa sallam, maay xadara Yàlla bi amul. Xoolal, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Gis nga foofu la yem. Yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslim. Gis nga taslim mu ngi soog a ñëw. Kon ñun ñoo moom taslim. Su ko defee ñu fu waay nekk di màggal yonent bi salaay salaam, yal na la Yàlla nangul.
Amiin yaa rabbal.
Yal nañ ko teewee at yu bari.
Amiin yaa rabbal.
Te yal nañ am ngëneelu yonent bi salaay salaam. Yàlla lim digle ci Rasulullah, yal nañu ko Yàlla may bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ku sakkan kaa ngoog moom Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Dañul benn yoon di dox ci lu baax, waaye dañul benn yoon di dox ci liy jariñ xeetam moom Seyduna Muhammad. Taalaahi ma xiftu tahnishan ala hashamin sharhahu ma damo asdaafu mina tuhami. Borom téere ba dani mbootu dootul bootati ku mel ni Seyduna Muhammad, waaye ginnaaw dootul bootati ku mel ni Rasulullah. Cheikh Seydi Aboubacar, ñi ngi am mbégte, am contentement bu baax.
Macha Allah.
Xam nañ ni temps bee ko mayewul, waaye li nga indi woon ci pour waxtaanee ko ci yonent bi la tàmbalee ko muy ñëw ba keroog bañ koy yónni, xam nga ni bu ko fi temps bi may woon fa tabaarakallah di nga gën a yaatal.
Alhamdulillah. Macha Allah.
Waaye du ñu def lu dul bàyyi la nga tàggatoog mbokk yi, incha Allahu rabbi.
Alhamdulillah wa kafa wasalaamu ala ibadillahi nastafa. Kon mbokk yi, mbir baa ngi noonu. Waxtu bi moo ñu xoj, waaye naroon nañ ñëw ci yonent bi salaay salaama si kerek ba mu juddoogul, ba mu wàccee si Abdullah, jot ngeen si xam lëf, ba mu ñëw ci Amina, ak ba kerek Yàlla di ko fekk ci xaaru Xira, di ko wax iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq. Waa alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di sàkku ci mbooleem fu nit di nekk ci àdduna abonné ci site bi mooy Fàttali Diine Ji TV, seen émission bu mag bii di Fàttali Diine Ji TV. Tey ñu ñëwoon ci nubzatan an sirati nabii sallallahu alayhi wa sallam, lenn rek ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm suñu caméraman, di gërëm DG mooy Seydi Muxtaar Diagne, di ko ñaanal Yàlla bu baax, di ko gërëm, di gërëm suñu mbokk bi nga xam ne moo ñu dalal, moom Abdou.
Jërëjëf Diagne.
Di ko wax ne ko yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla barkeel la, yal na Yàlla may sa càkkuteef darajay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa Sallallahu alayhi wa sallam.
Hada wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mi ngi noonu fa tabarakallah, ñi ngi am mbégte bu rëy di dalal suñu xarit muy Cheikh Seydi Aboubacar. Waaye noonu rek lañ fay jaaree tëj leen, waaw, tàggatoo bu dul tàggatoo, ndaxte li ñu war a waxtaanee ci yonent bi bari na. Ku sakkan ki la moom Seyduna Muhammad, loo wax rek da ngay daal di jàll. Di nuyu mboolem internet yi fa tabarakallah si chaîne bi nga xam ni mooy Fàttali TV, nga xam ni diine rek moo ko ñor, waaye sunna Seyduna Muhammad moo ko ñor, waaye waxtaane ni sunu mag yu baax yi ñi nga xam ni moom lañu am ci réew mi moom moo ko ñor. Di nuyu Xaaji Maxtaar Jaañ fa tabarakallah, di nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci Sénégal, waaye yaa ngi ci bitim réew bi, nuyu waa àdduna bi yëpp, di leen jox dig daje incha Allahu rabbi ba beneen yoon. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.